Comme ni nga ko waxee rek, feebar bi nga xam ne moom mooy tere nelaw, tere nelaw Sénégal, tere nelaw àddina bi yëpp, muy coronavirus Covid 19. Bon, on a essayé de faire de nos mieux pour des sensibilisation, ndax sénégalais ñoo ñu mën a jàppale. Ñun ku ne si ñun moo war a jàppale boppam. Bien vrai que feebar bi yàgg na fi, def na ay weer, ñu ngi ci 2 mois déjà. Bon, mu ngi propagé di gën a gagné terrain, te tamit ñaan nañu Yàlla mu jógee, parce que activité yëpp taxaw na. Bon, feebar bi moom, comme niñ koy waxee rek, feebar la boo xam ne épidémie la. Épidémie bu demee ba gagné monde bi, dañ naan pandémie la. Kon actuellement coronavirus, c'est une pandémie bu gagné terrain ci àddina bi. Léegi nag ñetti porte d'entrée la am, mooy soit mu jaare ci gémmiñ. Ñi ñoo mën a jàppalante. Feebar bi nag ñetti duggukaay la am: soit day jaar ci gémmiñ, wala mu jaar ci bakkan, mbaa mu jaar ci bët, ci li ñu jotagum xam ci domaine médecine. Léegi nag feebar, comme niñ koy waxee rek, soo yow mi nga xam ne da nga feebar, da ngay ñendu, nga jël sa mouchoir. Boo ñendu ci mouchoir bi, nga yow sànni ko ci poubelle bi. Bu fekkee aussi da ngay sëqat, da ngay jël sa coono fii, moom ngay takk nii, nga daal di sëqat. Wa illaa bu fekkee aussi da nga am microbe bi, boo duggee ci kër, da ngay dugg nga raxas sa loxo ak saabu pour rey microbe yi, wala gel antiseptique. Waaw, bëgg nañ aussi ku ne nga garder sa distance à 1 mètre l'un de l'autre. Waaw, bëgg nañ loolu. Léegi nag comme cas communautaire yi dafa bëri, dañuy bëgg ñu garder suñu distance à 1 mètre, ba pare porte des masques, ku nekk nga sol masque. Bien vrai, ministère de la santé lañ ko joxe, mu ngi nii. Yi mandarga yi daal la ñuy joxe pour def pub bi, di sensibiliser aadama yi. Ñi nga xam ne jànguñu, ñoom bu ñu gisee lii dinañ xam geste yi, surtout ñoo xam ne mënuñoo wax, mooy ñi nga xam ne ay geste ngay wax ak ñoom. Waaw, sénégalais daal nañ ñu jàppale, nañ jàppale waa ministère de la santé, ñu jàppale ñu nekk ci santé, ñu jàppalante suñu biir, ndax économie mondiale bi lépp taxaw na, kenn mënatul dox sa soxla. Xam nga dara gënul metti 20 heures fu mu jotee doo génn sa kër. Kon nañu àndandoo xeexandoo maladie bi nga xam ne mooy coronavirus, di